Sénégal, asalaamaaleykum wa aduna. Comme ni ñu leen ko waxee woon, tey nag ñu ngi Fass fii nii, nan la ñu wan ambiance Ada Fass, nga xam ne koo xam-xam ne grand champion bu mag a mag la. Léegi dañu ànd ak quelques supporters rek ñu wax si ñoom li seen xalaat. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey nu ngeen waajalee seen combat bi nag?
Te waaw, maa ngi nuyu waa Fass yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Gis nañ seen taxawaay si Ada Fass. Suñu préparation si lii mooy lu ñuy ji booy yi rek. Non violence lañu bëgg tey si làmb ji, non violence. Ñu dem, Yàlla may ñun ndam bu sedd guy guy guy.
Incha Allah.
Waaw, loolu kese loo xam ne la ñuy ñaan tey Yàlla, bëgguñu si benn problème.
Ndax gis ngeen ne seen mbër bi pare na préparation, entraînement yeeg yooyu noonu ak tout ça?
Non, moom parewul sax ndax pour kii nii.
Ah.
Pare na bu yàgg. Du pour kii moo tax mu pare de.
Waaw.
Ada pare na bu yàgg te Ada xamaguñu ko.
Ah.
Suñu adversaire lu mu indi rek, ñu bëre moom noonu. Moom mbër la ñuy indi, lu ñu xale de mbër la ñuy indi, ndax mbër lamu moo laaj mbër. Ndax Balla Gaye 2 ba mu nekkee fi tam nii la woon.
Waaw.
Waaw, nekk xale bu ndaw. Yaa ngi dégg, léegi mu ñëwee mu am li tey. Kon ñun dañuy sant Yàlla. Ada Fass doomu Saraxule la. Waaw, sant Yàlla.
La ngay conseillé booy nag?
Ah, booy maanaam supporters yi.
Waaw.
Nañu xam ne carrément làmb lañ jëm.
Waaw.
Amul violence. Nañu respect adversaire bi. Amul yàqalaate, amul jël alalu jaamur. Nañu bëre ci teggin, ci yarin, ñu jël ko ci ndam bu set wicc, Yàlla may ñu ko ci kattanu Yàlla, sëñ Fallou Mbacké.
Amiin, amiin.
Voilà.
Ok, merci.
Après Sira yi laaj quoi, Sira.
Waaw.
Sira xola barke Alxuraan karim, xola Ada Fass Yàlla may ndam bu xaw sedd guy.
Amiin, amiin, amiin.
Mais bu daanee ah.
Ah.
Mais ma ko Sira yoon la wala yoon?
Waaw, yoon la kay.
Wala.
Waaw.
Eh, Ada ñëw na, ma jaabi la, ma jaabi la, ma jaabi biram jom jaral Ada ñëw na sax.
Fay bu baax sëñ bi.
Gis nañ ne yeneen si waajation bi.
Waaw, ñu ngi si wàccaay bu baax a baax, gars yi ñu ngi fi boobu ba léegi di veillé. Waaw, xam nga rek. Ay waxtu rek moo des, di ñaan Ada Fass Yàlla ko Yàlla may ndam quoi si combat bi.
Lan nga wax booy?
Waaw, boo dañ dem rek ak fair play. Non à la violence, comme ne Ada loolu la woote. Dem si jàmm Pikine, ñibbi si. Jël ndam li indi ko fii Fass, féete ko Gueule Tapée, Médina, Colobane, fépp.
Incha Allah.
Di ko ñaanal Ada Fass nag ndam bi. Waaw, nu mu ko amee baax na, na respecté waa ji, jox ko cër. Comme na mag la. Da ko jox cër daan ko naan ko ñibbisi.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla mën na ko.
Amiin.
Di wax ñu supporter rek. Barke Rasulillah.
Waaw.
Dem stade ak fair play, discipline.
Macha Allah.
Ñu daan andi ndam li.
Tey da ngay tëgg lu neex de.
Loolu jarul wax.
Dina ngeen wax tey.
Waaw, par nañ daanaka rek.
Waaw.
Doo nekk dernier réglage yi quoi. Yaa ngi mën a xam ne ci bagage yi.
Waaw.
Waaw, pare nañ bi yàgg, day ñaan Yàlla, Yàlla may ñun dem rek incha Allah.
Lan nga wax booy?
Ah, booy ñu sëree rek, xam ne kuy wuti doo am, da nga am noo war a doxale booy dem.
Waaw.
Loolu mooy yoon quoi. Xam nga rek wuti dafa xaw a garaaw.
Waaw.
Mais nag Yàlla Yàlla ànd ak ñun daal incha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Yàlla mën na ko, dina ko def incha Allah. Ok.
Waaw, dem rek ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Bu gaaw te yomb incha Allah.
Lan nga wax booy?
Booy.
Waaw.
Di leen woo ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm incha Allah, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
Waaw, amiin, amiin.
Ñibbisiwaat incha Allah.
Yàlla mën na ko incha Allah, dina ko def.
Yàlla baax na.
Ok, jaajëf. Ñu gis ne tay combat bi tuuti moo si des, lan ngay wax?
Ah, combat bi xaay na, combat bi mooy loolu.
Ah.
Bilaay, combat bi dañ koy dem daan ñibbi si.
Waaw, léegi looy wax booy?
Alxuraan. Ada amagul combat boo xam ne ñun mun nañ si kii quoi. Combat boo xam ne Ada bëreegul sax, barki Serigne Bamba Mbacke.
Dëgg la kay.
Ada day jàpp mbër benn kele, ñaari kele mu daanu. Ada bëreegul, bëreegul dëgg dëgg dëgg. Wër na Alxuraan.
Lan nga wax booy nag?
Booy ñu dem non à la violence rek. Ñibbisi, dem jël ndam li ñibbisi, barki Serigne Bamba.
Incha Allah.
Loolu lañ koy defee sax bu soobee Yàlla. Ragal Ama, bu dee dafa ragal Ama na ko bàyyi ak Ada.
Ah.
Waaw, bu dee dafa Waaw.
Ada mën naa bëre Ama.
Bu dee dafa ragal Ama.
Waaw.
Na ko bàyyi ak Ada, Ada bëreeg moom bu combat bi jàllee. Bu dee daa ragal Ama kay. Ah.
Non, incha Allah, nangal nangal Ada dina ñëw. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sant bu baax, yaa ngi cool.
Waaw, gis nañ ne combat bi temps yi ay heure moo ci des rek.
Waaw, dëgg la.
Lan ngeen mën a wax si waajaay bi?
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ñun moom suñu mbër instant bi alhamdulilah quoi, dañuy sant Yàlla rek. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom xam nga.
Waaw.
Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin.
Te vraiment gis nañ ne carrément fonk na entraînement yi. Te vraiment lépp li nga xamante ne tey làmb ji jar na ko. Def na plus bi, comprendre nga. Instant yi daal day ñaan suñu borom may ñu ndam daal si kàttanu Yàlla suñu borom.
Lan nga wax booy nag?
Waaw, booy moom li mu leen wax non violence rek, parce que instant bi làmb ji fu mu toll nii moom ah. Ñun soxla ñu violence quoi, parce que dañu yor mbër boo xamante ne dañ ko nar a gunge mu doon roi des arènes.
Dëgg la kay.
Parce que mbër bu ñu yor ñun xam nañ ne roi des arènes la. Léegi nag dafa am yoon boo xamante ne fa la ñu war a jaar. Parce que dafa am yoon moom bu ñu ko teelee jaar rek gars yi dañuy bàyyi xel, mais am na yoon moom dañ ko war a ñëw carrément won ne ñun non violence. Te teewal ko suñu mbër bu duggee si géew lu ñu soxla nañ ko defal ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Sëñ bi.
Xanaa na ko Yàlla may ndam rek, loolu rek laa si mën a wax.
Amiin, amiin, amiin.
Sama boy la quoi.
Waaw, et puis di wax booy lan?
Boy la, fii laa dëkk si gàll bi. Yàgg naa fi trop, amul lu ma lay wax si lu ñaaw si moom. Lu rafet rek laa mën a wax si moom.
Waaw.
Na ko Yàlla.
Nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di fay.
Gis nañ ne combat bi tuuti moo si dal, lan ngeen si mën a wax yéen?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ah, am confiance rek, xam ne moom dafay daan bu neexee Yàlla.
Ah.
Loolu rek la ñu am. Man maay rakkam, magam, maa ngi jógee fii ba Ndar.
Ok, ndeysaan, pour dooleel ko rek.
Pour dooleel ko rek, dooleel Ada Fass kese nag.
Loolu foor na quoi.
Ndam sa kaw sa kanam rek, incha Allah.
Amin amin, Yàlla na ko Yàlla may waay.
Amin amin waay, amin waay.
Aha.
Di gërëm Yàlla bu baax a baax. Ada si loxo la juddoo.
Waaw.
Si loxo la màggee. Muy xale bu yaru. Xale bu dëggal waajuram. Dëggal bàjjanam, dëggal tantaam yi. Dëggal waa koñ bi yëpp. Ñëpp ay xaritam lañu. Bawul kenn.
Ça se voit.
Ba pare may nit ñëpp jàmm nag. Waaw. Xale bu neex a yar la. Xale bu neex a yar bu yem ci loxo. Ñun ñëpp danoo sagal. Ñun nag liñ koy ñaanal mooy ndamam gii. Li muy dem ni stade, yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Amin amin.
Ndam bu sedd guy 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 guy. Ci barke yonent bi.
Amin.
Ci barke Serigne Touba.
Amin amin.
Gëmu ni kenn nag ku dul Serigne Touba. Yàlla na Yàlla defal ndam.
Amin. Lan nga wax xale yi nag, parce que xale yi des fois dañuy yàq lambi jàmbur.
Ah.
Lay wax xale yi, parce que des fois dañuy dem stade di yàq lambi jàmbur.
Di yàq lamb.
Waaw.
Ah, xale yi de, man de damaa yaakaar.
Waaw.
Foo ak ree dong la.
Waaw.
Foo ak ree nag, wax dëgg Yàlla. Kenn warut a yàq làmb.
Dëgg la kay.
Làmb moom boo ko yàqee moom yàq nga li nga yow jàppale woo yow jàppale woo kii.
Waaw, sa mbër.
Mbër mi.
Waaw.
Mbër mi nga war a jàppale. Kon waroo dem stade di fa xuloo wala di fa xeex.
Dëgg la kay.
Wala di fa gaañante.
Dëgg la kay.
Ah, boo jàppale sa mbër, da nga koy jàppale ci lu baax.
Ci lu baax kay.
Waaw, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, bul xeex, bul xuloo.
Dëgg la kay.
Bu sa mbër amee ndam, nga daal di ñëw féete ko ba mu neex.
Waaw.
Man de loolu laa xam.
Macha Allah, incha Allah Yàlla dina ko def incha Allah.
Ngay waajal nu war a doon rek.
Ah.
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may nu ndam la ci barki yaa Rasulullah.
Incha Allah.
Waaw.
Lan ngay wax booy?
Ah booy, nunu dal rek. Bañ yàq quoi.
Dëgg la kay.
Nunu bañ yàq rek.
Incha Allah.
Waaw, ñun sonn, ñun ndam rek nañu soxla. Ñu suñu kanam ni ñuy xool quoi. Ñu suñu kanam dong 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 nañuy xool.
Incha Allah.
Amul leneen.
Yàlla dina Amin amin.
Waaw, yàlla na Yàlla defal jàmm. Jaajëf waay grand.
Amin. Jaajëf waay.